Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Feeñalul Ousmane Sonko jamonoy Mamadou Dia, Yàlla feeñalul Ousmane Sonko jamonoy Abdou Diouf, Yàlla feeñalul Ousmane Sonko jamonoy Abdoulaye Wade, Yàlla Ousmane Sonko jamonoy Macky Sall la ko feeñal. Jamono, en tout cas ñun suñu génération, ñun la Yàlla, c'est-à-dire sëf Ousmane Sonko. Su ma nee Ousmane Sonko nag, maa ngi wax Bassirou Diomaye Faye. Ñu déggee ko noonu, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dinaa ñëw ci li ñenn ñi di bëgg a soulever naan Bassirou Diomaye Faye dafa, c'est-à-dire dafa tayle Ousmane Sonko. Ñooñu am na lu leen umpale, te loolu dinaa ci ñëw. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñi wax naan ay Bassirou Diomaye Faye dafa génn, mooy génn def dem daal di wax Ousmane Sonko li mu wax moom la concerné. Am na lu leen échappé ba tax ngeen di gis ni Bassirou Diomaye Faye dafa, c'est-à-dire dafa tayle Ousmane Sonko. Non, parce que comprendre leen ñenn ñi, te loolu dinaa ci ñëw. Mais dama bëgg wax patriote yi rek, bu ñu fàtte, parce que yenn saa yi yàgg day tax nit fàtte, mbala c'est-à-dire ay événements successifs tegaloo ci xelu nit ki ba nit ki fàtte li am solo. Parce que dafa am lu am solo, mooy ñun suñu génération bii, ñun la Yàlla nattoo Ousmane Sonko, ñun la Yàlla nattoo Pastef, ñun la Yàlla nattoo, c'est-à-dire Bassirou Diomaye Faye, ñun la Yàlla nattoo, c'est-à-dire ñu war a jël Sénégal ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Ñu war ko assumer, parce que assumer boobu ñu koy assumer, ñoo ngi koy def, mais loolu amul àpp. Assumer bi ñu assumer Sénégal amul àpp, parce que Sénégal dafay continuer tant que ñu ngi dund rek. Responsabilité bi dafa tegu ci suñu ndodd yi, ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ma nee bàyyi xel mooy à chaque fois rek dina am leen lu ñëw war ñu divertir, à chaque fois dina am yu bees yu génn ñu war a détourner suñu attention, ñu war a focus, parce que tant que ñu ngi dund ñun, responsabilité boobu wàccu ñu, mooy taxaw temm ngir Sénégal baax. Te loolu noonu mooy ànd ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, gunge leen. Moo xam dañuy nekk ci dëgg, moo xam parfois ñu juum, loolu yëpp dañ koy dëxëñ wan naa su ko. Taxaw bi ñu war a taxawee taxawal Sénégal, te ñu koy assumer nag depuis 6 ans yi ñu ngi koy nekk di ko assumer. Loolu noonu, taxawaay boobu mooy gunge Ousmane Sonko, taxawaay boobu mooy gunge Bassirou Diomaye Faye, taxawaay boobu mooy accompagner leen. Taxaw bu ñu war a taxaw suñu réew en tant que sénégalais bi ñu doon jamono bii, lii la, mooy gunge Ousmane Sonko, gunge Bassirou Diomaye Faye, gunge Pastef, ànd ak Pastef, gunge leen en dépit de tout. Te gunge leen boobu dafay bokk ci ñu leen di nangul, parce que nag duñu ay yërënti, ay doomu aadama képp lañu, dañuy mën nañoo juum, mën nañoo def ay choix yoo xamante ne c'est discutable, comme mën nañoo def ay choix yu baax. Parce que nag jël def ay choix yu baax moo tax ñu teg leen fi, wóolu leen. Mais nag bu ñu fàtte ne ay doomu aadama kese ñu, dañuy juum, ils ont pas la baguette magique. Te jéemuñoo jaay ne ñoom ils ont la baguette magique. Moo tax ngeen gis leen ñuy rey seen bopp, di wàcc ci terrain bi, di poser ay actes, parce que xam nañ ni ils ont pas la baguette magique, xam nañ ni ñun ak ñoom ñoo yem. Barki démb la Bassirou Diomaye Faye jóge fële ci Kanel, ci Matam, dem soobu ci ndox mi ànd ak population yi. Bu amoon baguette magique, danaan bim lépp, ndox mi yëpp arrêté wala ndox mi yëpp seey, mais amul baguette magique, moo tax muy wàcc sur le terrain. Kon ñun waruñoo gàtt xel, parce que tant que ñi ngi gàtt xel, mënuñu leen a jàppale. Ñun maanaam bu ñu gàttee xel, mënuñoo jàppale Ousmane Sonko, mënuñoo jàppale Bassirou Diomaye Faye, mënuñu leen a gunge. Te bu boobaa duñu mën a taxaw taxawaay bi ñu war ñun en tant que sénégalais. Parce que je le rappelle.
Ñun la Yàlla dénk ñu war a soppi réew mi. Loolu bàyyi leen ko seen xel, bu leen ko fàtte yéen Sénégalais yi, bu leen ko fàtte yéen patriotes yi. Ñun la Yàlla nattoo suñu génération bii ñu war a génne Sénégal ci lëndëm gi mu nekk depuis 1960, yóbbu ko fi nga xamante ne mooy fu leer fi. Ñun la ko Yàlla nattoo parce que ñun la Yàlla sëf Ousmane Sonko. Ñun la Yàlla sëf Ousmane Sonko. Suñu responsabilité la, buñ ko daw, nañ ko assumer. Te yoonu ndam dafay bëri xaaxam, Wolof Njaay ko wax, parce que loolu mooy dëgg. Lii ngeen gis nii yëpp ay xaaxam la. Lii tey Bassirou, décision bi Bassirou Diomaye Faye jël ci ki nga xamante ne mooy Samba Ndiaye, ba mu jur lu mu jur ci ay coow ci réew mi, jóge ko ñun ñii nga xamante ne ñun ñoo fal Bassirou Diomaye Faye, jóge ko ñun ñii nga xamante ne ñun ñoo gëm Bassirou Diomaye Faye. Xaaxam la de, jàppale ni ci xaaxam yi la bokk. Xaaxam nag boo ko déggee du dëj ji, maanaam du ñax bi nga xamante ne moom xaaxam, déedéet. Xaaxam mooy ay gàllankoor, xaaxam mooy ay obstacle. Lii dafa bokk ci obstacle yoo xam ne dañ ko war a jël, absorber ko, jiggi ko, dem continuer yoon bi. Samba Ndiaye bii, lu tax mu wax loolu mooy Samba Ndiaye bii ci xaaxam yooyu la bokk. Président Bassirou Diomaye, président Ousmane Sonko génne na communiqué, wax na ci li nga xamante ne nii jàpp na ni moom président Ousmane Sonko bu ko waxee mooy apaiser tension bi nga xamante ne mu ngi jóge ko ci ñun ñi leen fal, ci ñun ñi leen gëm, ci ñun ñi takk pour gunge leen, ànd ak ñoom defar réew mi. Président Ousmane Sonko génn na communiqué pour apaiser ñu, pour jéem ñu woon ni Samba Ndiaye mii mënuñoo yàqal dara ci projet bi. Communiqué président Ousmane Sonko bi lii kese la. Li président Ousmane Sonko bëgg a wax ci communiqué boobu mooy Samba Ndiaye mii dëgg la seen épine, mais mënuñoo yàqal dara, mënuñu wàññi dara ci projet bi. Samba Ndiaye du fi détourné, du fi sàcc, te liggéey bi nga ko sant daf koy def à la lettre. Mooy li président Bassirou Diomaye Faye confirmé démb. Li Ousmane Sonko wax ci texte bi moom la président Bassirou Diomaye Faye confirmé démb ci point de presse bi. Parce que li tax mu tudd président Bassirou Diomaye Faye, pourquoi mu ne Ousmane Sonko li mu wax moom la concerné? Parce que journaliste sénégalais yi ay seytaane lañu. Dama bëgg ngeen xam ne journaliste sénégalais, si journaliste yi nekk ci Sénégal, ñi ëpp ci journaliste yi ba tey contrat bi leen lié woon ak Macky Sall, contrat boobu moom la ñuy appliqué ba tey. Moo waral seen question yu ñàkk fayda yooyu ñuy posé président de la République, di ko posé ay questions yu amul benn sens, di ko posé ay questions yoo xamante ne da lay won ne ñii amuñu benn niveau, soit ils ont les mains liées. Nii laa gis journaliste yi ma gis démb, ñi ci ëpp ci journaliste yi ma gis démb foofu noonu ñoom la. C'est des journalistes, c'est-à-dire c'est des journalistes prostitués yoo xamante ne ni nguur gi fi nekkoon dañoo signé woon ak ñoom, homme politique yi fi nekkoon dañoo signé woon ak ñoom contrat, jox leen ay millions yu bari pour ñu manipuler opinion bi. Contrat yooyu ba tey mi ngi en cours ci pour la plupart de ces journalistes yi ngeen di gis démb wala ñu nekk ci dëkk bi. Ana Cheikh Yérim Seck, ana Madiambal Diagne? Madiambal Diagne gisu leen ko ci biir liste opposition bi, liste député yi, gisu leen fa Madiambal Diagne? Ah, Cheikh Yérim Seck créé parti politique bu bees. Ah, dama bëgg yéen patriotes yi ngeen xam ne gis ngeen Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, fulla bu Sénégalais am, fulla bi patriotes yi am, ñun moo nekk ci ñoom. Bu leen fàtte loolu. Bu leen fàtte ne combat bii ñoom ñoo ko, c'est-à-dire ñoom ñoo teg fondement yi. Bu leen fàtte ne président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, combat bii ñoom ñoo ko jiite, ñoo ko sumb, maanaam ñoo ko sumb daal. Bu leen fàtte loolu, parce que damay dégg yenn patriotes yi di dem ak xel bu gàtt parfois, di bëgg maanaam teg seen bopp ci kaw Ousmane Sonko wala teg seen bopp ci kaw Bassirou Diomaye Faye. Mais bu leen fàtte ni yéen tey bu ngeen amee tey gis-gis bu leeree nii ngeen am ba gëm ko, bu leen fàtte ni Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ñoo xàll yoon bi de. Bu leen ko fàtte de, ñoo xàll yoon bi ci politique nag laa moo tax may wax. Après dina am ñu fi ñëw naan ma waaw, ñun yàgg nañ def rap, ñun nekkoon nañ ay rappeurs, ñu naan ñu nekkoon nañ ay activistes. Dama ne Yoon bu leer bii, politique, c'est-à-dire yoon politique bu leer bii nga xamante ne ni moom kese mooy yoon bi nit mën a jaar pour am lenn lu mu soppi ci réew mi ci façon bu concret. Politique la, du artiste, du culture, du dara, politique la, politique la. Réew mi ku ko bëgg a soppi ci politique képp nga mën a jaar. Mënoo jaar ci diine, mënoo jaar ci fenn feneen ful politique pour mën a soppi réew mi, jële fi tubaab bi ak ay pexeem ak ay nitam. Politique kese moo ko mën. Te yéen ñu bëree bare bare yàgg ngeen fi, def ngeen fi ay 50 ans, rap ngeen fi 50 ans, ñeneen ñi def nañ fi ay musique 50 ans, ñii manif maanaam def nañ ay activité lu mat 50 ans, yeneen ñi def activité, benn Sénégal dégluwul leen. Bi ngeen sóoboo ci politique bi wala bi ngeen fekkee see Ousmane Sonko ak Diomaye ci politique bi, ci la leen Sénégalais yi commencé déglu, di leen bàyyi xel. Ci ngeen di def ay live di am ay 5000 vues wala ay 100 000 vues bi ngeen di nekk seen yooyu ngeen nekkoon. Ah, parce que bu ñu waxee ngeen ñëw fi ne waaye ñun yàgg nañ combat, ñun bi ñuy combat boobu Ousmane Sonko xamuñu ko, mais boobu kenn xamu leen, boobu kenn xamu leen, kenn dégluwu leen, jaay leen fi lu jar. Bi ngeen ñëwee ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye, si la leen nit ñi commencé jox crédit, si la leen nit ñi commencé déglu, si la leen nit ñi commencé di jënd seen i avis ak seen i opinion. Kon nañu wàcc, nañu bañ a gàtt xel. Dama koy yàgg a wax ci samay live, patriotes yi gënu leen a doon patriote Diomaye ak Sonko ak lu ngeen mën a wax, gënu leen a doon Diomaye patriote, gënu leen a doon Ousmane Sonko patriote. Loolu bu leen ko fàtte. Waxuma nag bu kenn wax xalaatam, waxuma bu kenn wax gis-gisam, waxuma bu kenn maanaam exprimer son désaccord, waxuma loolu de. Dama ni bu leen fàtte ni gënu leen a doon Diomaye patriote, bu leen fàtte ni bu ngeen di wax gënu leen a doon Ousmane Sonko patriote. Loolu c'est très important parce que dina leen permettre peut-être des fois du ngeen wax yenn wax yu ëpp yi, parce que nag ak lu mën a xew, Diomaye ak Ousmane Sonko dañoo mériter suñu respect. Waxuma tamit surtout que ni buñ leen surveiller, waxuma ni buñ leen, c'est-à-dire buñ leen maanaam am à l'œil. Oui, dañ leen war a am à l'œil, nous devons les avoir à l'œil, dañ leen war a contrôler, dañ leen war a surveiller. Te loolu Bassirou Diomaye Faye dégg ngeen ko démb, nee na nangu na ko, d'accord na ko. Ousmane Sonko pareil, nee na nangu na ko, d'accord na ko. Mais gars yi, gis nga yenn saa yi nga am dëgg, mais sa communication yàq sa dëgg, façon bi ngay waxee yàq sa dëgg. Yenn saa yi nga am dëgg, façon bi ngay waxee dëgg googu wala bu ñu koy wala ni nga koy manifester maanaam jox la tort. Nañ éviter loolu, nañ éviter loolu. Te en même temps da ngay jox maanaam da ngay, c'est-à-dire da ngay jox, c'est-à-dire gànnaay yi, da ngay armé ki nga xamante ne mooy sa opposant. Te ñun xam ngeen ne amuñu ay opposant. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko amuñu opposant, ay délinquants ñoo ne seen kanam. Opposition bi ngeen gis nii, ñu ñëpp ay délinquants lañ, sans exception. Ce sont tous des délinquants, ce sont pas des opposants. Parce que Sénégal, à 7 mois, yaa ngi dégg, de leur mandat, ñi nga xam war a fi def 5 ans, def fi 7 mois, lan la leen nit mën a reprocher? Lan la leen nit mën a reprocher? Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, comment se fait-il ñu leen di laaj bilan à 7 mois des élections, à 7 mois bi nga xamante ne lañ accéder au pouvoir? Naka ngeen mën a laaj bilan? Kon ñi ngeen gis ñëpp ñu taxaw di laaj bilan Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ce sont des délinquants, ay délinquants lañ. Ñii ay sulaar lañ, dégg nga, ñii ay sàcc lañ, ñii ay prostituées lañ yoo xamante ne tubaab yi làqu seen ginnaaw. Ñu xam leen ñun ñëpp. Ay Amadou Ba yii, tubaab bi nekk seen ginnaaw. Amadou Ba, tubaab bi mën na ci ginnaawam. Barthélémy Dias, la même chose. Ñu si bëri si ñoom ay franc-maçon lañu. Ay sacrifice humain sax pour ñenn ñi def nañ ko, parce que loolu dafa am ci franc-maçonnerie, da ngay def ay sacrifice humain pour am yenn pouvoir yi. Voyez, duñ sori ci côté boobu, mais li leer mooy ñii nekk fi ci opposition bi yëpp, ce sont des délinquants, ay délinquants lañ, ay bandi lañ, jànguñu, jonguwuñu, Xam naa nga tubaab bi kese leen xam, te tubaab bi xamu leen loolu ngir trahir seen askan, jaar ci ñoom pour continuer, maanaam am li mu naan continuer di ko am, te ñu moom ko ñun, te ñu moom ko ñun. Léegi nag li jëm ci Bassirou Diomaye Faye, dafa désavouer Ousmane Sonko. Loolu c'est en fait c'est ne pas comprendre kan mooy Diomaye ak Sonko. Diomaye ak Sonko, ku bëgg a xam position bii Ousmane, maanaam li Diomaye wax démb, parce que ñu bëri ñu ko jàppee ni wooye Diomaye dafa désavouer Sonko. Vous avez pas compris. Da ngeen di dellu ngeen pas biir Pastef wala ñoom waa Pastef ñoom ngeen laaj leen Diomaye ak Sonko nan lañu mës nan, maanaam naka ba naka lañu mës a dundee ci biir parti bi. Mësuñoo juboo Diomaye ak Sonko ci ay idée. Nii la mës a demee seen diggante ñoom ñaar. Diomaye wax na leen ko, ngeen dégg ko. Diomaye Faye wax na ko avant ñu accéder au pouvoir. Ousmane Sonko ci boppam wax na ko. Dañ daan xuloo ba ni saay ci biir parti bi ci yenn décisions yi ñu waroon jël. Yenn saa Diomaye am dëgg, yenn saa Ousmane Sonko am dëgg. Malgré loolu yëpp, gis nga Ousmane Sonko nee na Sénégalais jël leen Diomaye mi, lépp li ngeen gis ci man mu ngi ci Diomaye. Diomaye Ousmane Sonko du loolu wax, moo ko wax waxu. Ousmane Sonko taxawul fii Sénégalais yi mu ne leen li nekk ci man yëpp mu ngi ci Diomaye. Kon ñaar ñi benn lañ. Seytaane nag waxul dëgg, waaye yàq na ay xel. Waaye fii lu fi xel xelli, xel moo koy naan. Da nga ne dese xam Sénégalais yi. La plupart ci ñun patriotes yi maîtriser guñu en fait la philosophie des Sénégalais. Sénégalais bëggul arrogance. Sénégalais bëggul arrogance. Seytaane yi tamit ñu ngi wax naan wooy Bassirou Diomaye Faye la moo tax ay DG, Bassirou Diomaye Faye jël c'est-à-dire décision, ay DG, c'est-à-dire ay nit yu bokk ci nguuram génn, dégg nga, di manifester ni ñoom d'accord ñu. Mais seen xalaat, c'est-à-dire seen xel yi salte na xeetu salte boo xamante ne nii ba dañuy wax di weddi seen bopp ci même wax ji ñuy wax, dañ ciy wax di weddi seen bopp. Parce que ñoom ñi ma dégg ñu wax loolu mooy Bouba Ndour bu TFM, moom mi ma dégg muy wax loolu di jéem a seytaane nan day jéem a tas ay diggante. Bouba Ndour, Pastef mënoo koo tas. Sa grand frère Youssou Ndour moo mun ci Pastef fukki dërëm. Bouba Ndour du yow yaa mën ci Pastef fukki dërëm. Tuuti ngeen pour tas Pastef, tuuti ngeen pour féewale Diomaye Faye ak ay nitam, tuuti ngeen pour féewale ànd bii nga xamante ne li ëpp ci Sénégalais tey ñoo ko ànd, dégg nga, tegu ci yoon, tegu ci raay bu jub bi. Tuuti ngeen pour tas loolu yéen. Parce que dégg naa Bouba Ndour naan waaw ay du respect Diomaye di jël décision, ah ay DG génn na dañuy publier. On est dans une même famille ñun. Pastef c'est une famille. Waaw, te kër gi yenn saa dañuy toog ci ndab li xuloo ba ni saay, waaye dañuy continuer añ bi, dañuy continuer añ bi. Ay seytaane ngeen yéen, ñu bon ngeen. Man loolu laa gëm. Xoolaat leen seen bopp yéen famille Ndour boobu, da ngeen xoolaat seen bopp, parce que li ngeen nit ñi di joxañ baaram bari na trop, te saa bu ngeen waxee ñu dégg ko ci, saa bu ngeen waxee loolu feeñ. Donc patriotes yi laay waxal. Président Bassirou Diomaye Faye jël na décision bu muy jël, te ñun loolu daf ñu war a satisfaire, rawatina nag sortie bi mu def démb. Sortie bi président Bassirou Diomaye Faye def démb, satisfaction kese lañ ci war a jëlee ñun. Satisfaction kese la ci kuy patriote te muy dëgg ci yow moom nga ci war a jëlee. Lu tax? Parce que Bassirou Diomaye Faye wane na ni moom kilifa la. Benn mooy génn na taxaw assumer li nga xamante ne moom la posé comme acte, te wane na ni moom gor la, te c'est très important. Parce que Macky Sall boo gisee mu teg Sénégalais yi lu mu leen teg yépp, parce que Macky Sall du gor. Ñàkk ngor gi nekkoon ci Macky Sall bokk na ci li waral coono bi mu teg Sénégalais yépp, bokk na ci li nga xamante ne mooy raison yi. Bassirou Diomaye Faye donte ki mu fal takk na deret, donte ki mu fal daa ngi dëgg ay loxom Dafa salte, waaye assumé na ko. Te li tax mu fal ko, teg na ko ci ay base yu leer. Nañ leen waxante dëgg rek te Yàlla tax. Bassirou Diomaye Faye, raison yi mu joxe ci fal gi mu fal Samba Ndiaye, képp kuy borom xel, donte nag metti na, metti na de, metti na trop ba ci kanamu Yàlla. Loolu moom dëgg la. Man mii di wax, def naa live rek démb di ko naqarlu. Mais nag gis nga, àdduna compréhension la. Àdduna dafa am ay yoo xamante ne duñ comme lu ñuy wooyee, c'est-à-dire cas de force majeure, c'est-à-dire nature bi moo la koy imposer, Yàlla moo la koy imposer pour ñi gëm Yàlla. Mooy Bassirou Diomaye Faye dafa sàmm kóllëre digganteem ak Samba Ndiaye. Samba Ndiaye nag moo réussir. Samba Ndiaye kuwam bi moom jàll na, coup bi jàll na de. Dañuy wax ne dëgg rek, il a réussi. Même bu fekkee dafa trahir Macky Sall, teel a daw génn ci Macky Sall, ñëw dugg ci coalition Diomaye bi, yaa ngi dëgg. Mais loolu ak pacte bu mu signé woon la ak Diomaye Faye, pacte bu mu signé woon la ak patriote yi. Bien que nag daf ñu échappé, c'est vrai, daf ñu échappé. Bii dafa rëcc. Samba Ndiaye am na sëriñ, am na sëriñ. Loolu moom noonu laa ko mën a expliquer. Ko am sëriñ la, parce que prouesse bii mu réussir, c'était pas évident. Li mu fi def yépp wax ko fi ba pare ñëw maanaam réussir dugg ci coalition Diomaye bi ba tey accéder au pouvoir, mu réussir. Naka la Samba Ndiaye xamee woon ne Diomaye day nekk président de la République? Naka la Samba Ndiaye xamee woon? En tout cas ay calculam dafa juste moom Samba Ndiaye, te réussir na ay calculam. Léegi nag moom xam naa ne du gor, moom Samba Ndiaye du gor, parce que bu doon gor lay démissionné. Du démissionné de, parce que setul, du nit ku set. Bu doon nit ku set la, moom Samba Ndiaye day démissionné, mais setul, te xam na ni moom setul, ci nit ñu bon ñi la bokk. Man loolu laa gëm, parce que li mu fi taxaw wax ak def ko fi, loolu nit ku set du ko def, nit ku baax du ko def. Kon Samba Ndiaye moom nit ku bon la, te xam na ni nit ku bon la, nit ku tilim la, te xam na ni nit ku tilim la. Moo tax man gëmu mu démissionné, parce que normalement dafa waroon démissionné, mais malheureusement du démissionné. Moom moo waroon démissionné, moom moo waroon xam ne sénégalais d'accord ñu ci fal bi ñu ko fal. Diomaye nag dafa sàmm foofu coloré, te coloré boobu noonu amaana tey dina déranger ñenn ñi ci ñun de, mais coloré boobu du ñu soxla ci Diomaye Faye. Nañ def très attention, nañuy maanaam jéem a sori gis, sori gis-gis yi pour ñenn ñi. Patriotes yi nañuy jéem a sori gis-gis yi. Tey Diomaye mi ngi sàmm kóllëreem digganteem ak ki nga xamante ne ñun d'accorduñ ci ak moom, mais kóllëre boobu Diomaye Faye di sàmm diggante ak Samba Ndiaye, digganteem ak Samba Ndiaye, mu doon lu ko rëcc. Mais ñun kóllëre boobu nañ bëgg Diomaye di ko sàmm suñu diggante ak ñun suba amaana. Dañ def très attention ci yenn saa yi, xam nga, yi ñuy avancé ne gis-gis yi di gën a sori, parce que loolu gis-gis bu sori boobu moo ñuy mooy, c'est-à-dire moo ñu indi tey fi ñu yegg si. Gis-gis bu sori bi ñu amoon démb ci àdduna bi, gis-gis bu sori bi ñu amoon démb ci réew mi, moo tax tey ñu nekk ay patriote, moo tax bi Ousmane Sonko fële ñu xàmmee ko, ràññee ko, ñëw ànd ak moom ba tey ñu yegg si fi ñu yegg si. Te xoolal, ce n'est que le début. Gars yi, combat bi gagné guñ ko, xaaja guñ koy gagné. Yàgg naa ko wax, Macky Sall première mi-temps la woon, mu des deuxième mi-temps, xëy na ñu dem ba prolongation, ba dem ba ci réew bii. Parce que nag lu ñu tabax ci 63 ans, saa loolu nañuy wax ne dëgg nag, 12 ans sax doyul, deux mandats sax doyul pour maanaam dajje ko tabaxaat. Dañu leen wax ne dëgg, nañuy soril gis-gis yi. Chantier bi ñu nekk ñun tey, chantier boo xamante ne 63 ans lañ jël pour tabax ko. Bâtiment bu bon bi nekk Sénégal mooy système bi. Gars yi, 63 ans lañ jël pour tabax système bi. Système boobu nag ñu mënuñu ko fi dindi en 12 ans, tabaxaat beneen système bu bees ba mu war a mën a prospérer. Bu ñu ko defee ay jàmbaar lañu. Mën naa nekk nag, parce que Yàlla dara tëwu ko. Yàlla moom lu mu bëgg day am. Te Yàlla nag ñun la fi nekkal, doomu aadama yi. Yàlla ñun doomu aadama yi la fi nekkal. Lépp lu mu wàcc ci àdduna bi moom Yàlla, pour ñun doomu aadama yi la, du pour malaaka yi, du pour kenn ku dul ñun doomu aadama yi. Donc c'est possible.
Mais loolu gis-gis bu sore mu ñu ko mën a may, c'est-à-dire sérénité mu ñu ko mën a may, c'est-à-dire il faut que ñu pragmatique, il faut que ñu ànd ak benn pragmatisme bi ci li ñuy doxal. Yenn saa yi day laaj nga maanaam nga, voilà, nga kii quoi, nga wannaasu ko sax. Xam nga garab boo koy naan dafa mel ngay maanaam ngay naan maanaam garab, xam nga garab du neex ni nga koy wannaasoo noonu parce que yaa ngi ciy séntu njariñ. Noonu la war a demee. Yenn saa yi président Diomaye digganteem ak Samba Ndiaye bii, même bu fekkee lu ko rëcc la, moom il a compris. Te gis nga ñaari communication yi amul différence. Communication Diomaye ak communication Ousmane Sonko amul différence. Il faut nga doon nante pour nga xam ñaar ñi jeu bi ñuy joué, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Gisu leen de. Non mais gars yi, nit ki lay jiite nag war nga mën a def ay effort pour xam sa psychologie, pour xam moom mooy kan ak naka lay xalaatee. C'est très important. Bassirou Diomaye Faye seen moom Ousmane Sonko seen duo bi ak ñi ñuy àndal yëpp ñu réussir défier la France, défier l'Occident, défier l'OTAN, défier Macky Sall ba accéder tey au pouvoir, nekk ay anti système, accéder tey au pouvoir. Bu leen foog ne ñii seen bopp yi dafa woyof. Loolu bu ñu ko foogee, bu ko maanaam bu ñu ko jàppee rek def erreur. Diomaye ak Ousmane Sonko ñu jàppale ñoom ñaar ñëpp, tëj leen ci kaso bi, kii ñu yóbbu ko fee, kii ñu yóbbu ko fee, ñu réussir génnandoo le même si même timing bi ñu génnandoo kaso, defandoo campagne, kii jaar nii, kii jaar na le, te kii lañ doon préparé pour mu nekk président, waaye kee moo ñëw. Bu ngeen yaakaar ne ñi ngeen ko séqal nii saa yi seen bopp yi dafa oyof, parce que vous avez pas compris stratégie bi Diomaye Faye ak Ousmane Sonko doxal ba rëcc ci filet français yi, rëcc ci filet ñi nga xamante ne ñooy occidentaux yi, rëcc ci filet mondialiste yi, rëcc ci ay loxo Macky Sall ba accéder au pouvoir. Bu ngeen yaakaar ñaan yi seen bopp yi dafa woyof, c'est parce que xamuleen lu xew. Man li ma gis ci communication bi Bassirou Diomaye Faye def ak bi Ousmane Sonko def amul différence dans le fond. Ousmane Sonko dafa wax ak patriotes yi rek, Diomaye génn wax ak sénégalais yi. Lii la peut-être ñeneen ñi, lii moo échappé ñeneen ñi, lii la ñeneen ñi comprendre lul. Ousmane Sonko moom publication bu mu def, patriotes yi kese la doon waxal. Bassirou Diomaye Faye nag répété na leen ko, répété waat leen ko ci biir discours bi, nee na leen moom président sénégalais yëpp la. Buy génn di wax mënul wax ak patriotes yi kese, sénégalais yëpp lay waxal. Gars yi, il faut ngeen am dégg-dégg. Ñi may waxal mooy ñi fi nekk naan waaw Bassirou Diomaye Faye dafa désavoué Ousmane Sonko. Am leen dégg-dégg, Ousmane Sonko waxul ak sénégalais yëpp, patriotes yi la waxal. Bassirou Diomaye Faye bi mu génnee dafa leen leeral ne leen moom waxul ak patriotes yi parce que du président patriotes yi kese, président sénégalais yëpp la, kon sénégalais yëpp lay waxal. Mais président Bassirou Diomaye Faye rek buy wax ak sénégalais yëpp du bokk ak président Ousmane Sonko buy wax ak patriotes yi kese. Lii moo nekk différence bi ñenn ñi comprendre lu ci discours bi, ci ñaari discours yi. Moo tax Bassirou Diomaye Faye xamal leen ne leen Ousmane Sonko la mu wax moom la concerné en tant que chef de parti, en tant que chef de parti. Te Bassirou Diomaye Faye wax na leen ko, waxal leen ko ne leen Ousmane Sonko position bi mu jël, position bu moom c'est il est libre parce que day politique, chef de parti la. Bassirou Diomaye Faye leeralaat leen ci biir wax ne leen moom dafa démissionné parti Pastef, bokkatu fa, bokkatu fa. Naka lan ngeen di déggee ba man comprendre ma quoi. Dégg naa sax ñeneen ñi naan wooy ay duñu campagne, élection yi duñu campagne nangam nangam. Gars yi dama ni ngeen wàccaat ci kaw suuf laa wax. Loolu ngeen di wax noonu waxu rëy la. Loolu ngeen di wax noonu loolu incompréhension la. Loolu ngeen di wax noonu parce que comprendre wu leen nit ki nag, c'est pas parce que comprendre rek yow tu as raison, non. Comprendre leen Bassirou Diomaye Faye fi mu waxee ak Ousmane Sonko fi mu waxee, comprendre leen. Dama leen ngeen dégluwaat discours yi. Man dama leen di jox ay termes yoo leen di utiliser, yoo leen di jël en compte pour comprendre di ñaari discours yi. Amul différence. Ousmane Sonko patriote yi la waxal, Bassirou Diomaye Faye wax ak sénégalais yi. Te Bassirou Diomaye Faye leeral na ko, leeralaat ko ci biir waxtaan bi. Mu ngi leen naan man dama démissionné Pastef, wax na leen dafa démissionné Pastef, wax na leen moom du président patriote yi, président sénégalais yëpp la. Te bi mu leen naan Ousmane Sonko li mu wax moom la concerné, cela tout simplement dire que Ousmane Sonko dafa wax en tant que parti politique, Ak ay militants am. Man Bassirou Diomaye Faye duma président parti politique, amatuma ay militants, le peuple sénégalais laay doxal. Kon amul benn différence wala lenn loolu fi mën a génnee ah ci benn quelconque désaveu, yaa ngi dégg, désaveu bu Bassirou Diomaye Faye désavoué Ousmane Sonko. Yéen a déggul wax ji, dama leen ngeen dégluwaat wax yii. Mais bien sûr dañ ciy profiter, mais effectivement Ndeye Fatou dañ ciy profiter. Lii nag moo waral man ma génn nii, sama génn bi ma génn nii, c'est pour ça dañ ciy profiter. Parce que Bouba Ndour doomu xaram boobu moom Bouba Ndour démb waxam bi yëpp loolu la résumé en fait. Waxu Bouba Ndour bi mu wax démb yëpp loolu la résumé, mooy opposition bi profiter leen ci lii, occasion bi profiter leen ci bu baax a baax a baax. Lii la Bouba Ndour wax démb. Dama ko doon bañ a wax, mais il faut que ma wax ko pour nga comprendre ni man xam naa ni gars yi lañ ci profiter, xam naa dañuy créer ay faux comptes fu mu ne nii kay, xam naa ñu ngi multiplier faux comptes yi di dem ci commentaire yi. Bouba Ndour lii moo tax ma génn di wax ci moom. Man Bouba Ndour intéressé wu ma, sa personne, yaa ngi dégg, est insignifiant pour moi. Bouba Ndour gisuma njëriñ bu mu amal réewu Sénégal, yàq la fi gën a def que defar. Parce que Bouba Ndour xamuñu ko tey, ah xam nañ ko depuis seen petit gàlle, xam nañ ko depuis seen petit gàlle. Bouba Ndour bi ma man bi ma ko commencé suivre di ko bàyyi xel mooy bu mu indi émission doomu xaraamam boobu noonu yàq xale yi ay seen petit gàlle. Bouba Ndour looloo def démb, li mu wax démb ci émission TFM bi yëpp, li koy résumé mooy opposition bi profité leen ci lii parce que rupture amul, dañ leen nangam nangam et cetera et cetera et cetera. Mais bien sûr que je sais que gars yi lañ siy profité. Après ñu bëgg a gisaat yeneen patriote tamit bëgg a jógaat, xam nga, bëgg a maanaam donner du maanaam voilà donner du crédit wala joxaat gars yi benn énergie bi. Mais non, yéen a comprendre ci Bassirou Diomaye Faye wax, comprendre leen ko, accepter que leen yéen comprendre leen li Bassirou Diomaye Faye wax, c'est ça. Parce que man loolu laa gis. Gis naa ñeneen ñi gis naan waaw ñoom du ñu campagne, mais gars dellu si leen, dellu si leen. Yéen bu ngeen fi taxawee ne du ngeen campagne tout simplement parce que Bassirou Diomaye Faye dafa fal koo xamante ne nii, dégg nga, dafa bokkoon ci coalition am. Ba moom Bassirou Diomaye Faye loolu erreur boobu bokk na ci tax mu gën di, c'est-à-dire li mu reconnaître que ni loolu noonu c'est-à-dire problématique la, moo tax sax mu gën def point de presse. Mais Bassirou Diomaye Faye mënoon na wax ne je m'en fous, man maay président de la République, damay fal ku ma neex, après yéen a xam. Mais defu ko, mu ngi jéem a sàmm kóllëre bi nga xamante ne nii lii na ko ak Samba Ndiaye, mais lii na ko en même temps ak sénégalais yi. Moo tax Bassirou Diomaye Faye démb génn di expliquer. Kon yéen ñi nga xamante ne laa fi dégg ngeen naan ay patriote ngeen depuis dem boobu ba léegi naan waaw ñun ñu def campagne te duñu wax kenn mu dem voter nangam nangam dugg ni fii génn fii. Yéen vous vous croyez kii? Yéen lan la ngeen jàppe seen bopp? Yéen a gën a bëgg Sénégal wala yéen a gën a nekk patriote Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ba tax ngeen bëgg génn fii, bëgg leen voilà, bëgg leen waaw di def seen yi ñuy def nii, seen cinéma yi nii nii naan ay man du ma def campagne, ay di nga nangam nangam dugg na fii génn fii, parce que yow xeexaloo woon Sénégal. Kon c'est pas vrai. Yow bu fekkoon dëgg la li nga doon woote dëgg la, yow Sénégal nga bëgg, Sénégal nga doon xeexal, da nga bëgg Sénégal baax, lu mën a xew da ngay continuer combat bi. Oui. Diomaye dem bi muy wax répété na leen ko, répété waat leen ko. Diomaye xamal nañ leen ni moom démissionné na Pastef, nekkatul secrétaire général du Pastef. Diomaye xamal nañ leen ni moom c'est pas le président des patriotes, mais c'est le président de tous les Sénégalais. Diomaye xamal na leen ni Ousmane Sonko li mu wax daf ko concerné en tant que chef de parti. Fii la Diomaye waxee. Ngeen bëgg fi ñëw ne waaw Diomaye dafa désavoué Ousmane Sonko nangam, yéen xamu leen lu xew. Bàyyi leen dégg tëll rek ne damm na. Moom la Wolof Njaay di wax naan bàyyi leen dégg tëll rek daal ni damm na. Diomaye Faye discours am ak discours Ousmane Sonko ça n'a absolument rien à voir. Contexte yi bokkul. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo discours yi concerné bokkuñu. Diomaye daa wax ak askanu Sénégal, opposant yeeg militant yeeg neutre yeeg ñëpp la Diomaye boole wax ak ñoom. Ousmane Sonko nag bi muy wax ñun la doon waxal, parce que ñun ñoo mën, ñun ñoo mer, ñun patriotes yi ñoo mer.
Ñun patriotes yi ñoo frustré, ñun patriotes yi ñoo génn di aalu, ñun patriotes yi ñoo génn di kaas. Ñun la Ousmane Sonko, ñun la waxal, parce que ñun ñooy famille am. Diomaye nag, Sénégal yëpp ay famille am. Kon yéen ñii di wax naan ay Diomaye dafa désavoué Ousmane Sonko, ay Diomaye nangam nangam, dem leen ngeen xoolaat li ngeen di wax te ngeen wàccee seen bopp. Mënoon leen fi nekk bëgg a jàppe seen bopp ay nit yu parfait, ba ko juum ngeen ne du ngeen ko baal, ba ko juum ngeen bëgg ngeen génn bëgg ko agressé. Bassirou Diomaye Faye, bi ngeen ko xamee ba tey, mi ngi soog a juum, mu ngi soog a am. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, bi ngeen leen xamee ba tey, ñu ngi soog a jël décision boo xamante ne nii, mais franchement métti na, maanaam méttandoo na famille bi yëpp, méttandoo na famille bi yëpp. Man, je parle au nom de la famille, parce que ñun Pastef, nous sommes une famille. Moo xam am na carte de membre, moo xam amuñu ko, nous sommes une famille. Buñ kuñ kenn kuñ ci laal, ñun ñëppay jóg. Kenn kuñ laal ci famille Pastef, ñëppay jóg taxaw. Et ça a toujours été comme ça, ça a toujours été comme ça. Yéen nag, au contraire, yéen a bëgg a jeter Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye en pâture. Yéen ñooñu di gedd geddlu te geddul leen, ma xam ni geddu leen, geddu leen de, geddu leen. Ah, léegi nag seen gedd geddlu boobu noonu nag mu ngi nar a mu ngi, c'est-à-dire mu ngi yàq. Ngeen comprendre ko, comprendre leen kenn seen gedd geddlu boobu ngeen di gedd geddlu ma nga yàq, ndax geddu leen. Li ngeen di def du leen ndurul jàpp ne yéen a gën a parfait Diomaye, du leen ndurul jàpp ne yéen a gën a parfait Ousmane Sonko. Loolu ngeen nekk di def, na ngeen ci bàyyi xel nag. Ñun, Ousmane Sonko taxul ñuy xeex, ñun Diomaye taxul ñuy xeex, ñun Sénégal moo tax ñuy xeex. Sénégal nag, Ousmane Sonko doomam la, Sénégal boobu Diomaye doomam la. Ñu nekk ay doom yu diñ ñoom ñaar ak ñi ñu àndal ñëpp, nekk ay doom yu am valeur, nekk ay doom yoo xamante ne il mérite d'être protégé, il mérite d'être soutenu, il mérite d'être accompagné. Li mooy suñu taxawaay, mais Sénégal moo ñu tax di xeex. Bu doon Ousmane Sonko la rek moo tax ñuy xeex wala Diomaye, kon fàtte nañ xale yu dee. Xale yu dee, ñun fàttewuñu leen te duñ leen fàtte ilaa yawmi diini, ba keroog ñu leen di fekk ji. Duñ leen fàtte, nañ leen taxawal ba keroog ñu leen di fekk ci li nga xamante ne moom mooy amoon comme bëgg-bëgg ci réew mi. Waaye nag dañ koy def ak intelligence, dañ koy def ak mindset. Voilà, c'est ça. Donc delloo si leen seen xel, ngeen wàccee waat seen bopp, ngeen ñëw ñu am ñu ànd dem dugg ci campagne bii. Lii benn épine du pied la, dañ koy seppi ndànk jàll dem seen yoon. Seppi bi ñu koy seppi nag mooy continuer di xamal moom Samba Ndiaye que il n'est pas le bienvenu. Seppi bi ñuy seppi épine bi mooy Samba Ndiaye ñu continuer ko ça acculer ko. Samba Ndiaye duñu ko bàyyi. Accepté nañ nag Diomaye Faye, nangul nañ Diomaye Faye, d'accord nañ ci li nga xamante ne moom mooy gis-gisu Diomaye Faye, d'accord nañ ci, parce que nag nit doo ko jiital ba pare di ko faqatal, da nga koy wóolu. Diomaye, ñun accepté nañ, comprendre nañ la ñun aussi, parce que dégg naa la démb nga ne yow comprendre nga ñu, ñun aussi comprendre nañ la, président Diomaye, nous t'avons compris. Ñun jàpp nañ ni da ngay sàmm coloré, te coloré boobu ñun dañ ko soxla ci yow, dañoo bëgg nga am coloré, président Diomaye. Lii nag diis na trop nag, dañ la koy wax, métti na trop si ñun, décision bii métti na trop, dinañ ko muñal Yàlla. Waaye Samba Ndiaye ñun duñ ko bàyyi. Ñun Samba Ndiaye dinañ ko pousser à la démission, donte xam nañ ne du gor, donte xam nañ ne du mës a démissionner, parce que baadoola la moom Samba Ndiaye, baadoola la. Samba Ndiaye bu doon gor, moom mooy jël ay bagaasam demal dem yoonam, du xaar sax Diomaye di génn di def ay point de presse. Mais xam nañ ne du gor, waaye nag ñun gor yi, ñun maanaam baadoola yi, ñun xam nañ façon bu ñuy doxee ak ñoom. Samba Ndiaye, barki Alaaji Fàllu Mbàkke, ah, du am jàmm tant que démissionné wul. Waaw, ñun mën nañ ak baadoole yi, parce que baadoole bi gën a mag ci histoire Sénégal, ñun dañoo jëflante ak moom jëlee ko fi, mooy Macky Sall. Kon keneen duñu tëgg. Samba Ndiaye mooy jëlal bagaasam ay boppam demal yoonam. Du xoolal, Samba Ndiaye du liggéey, maa leen ko wax, Samba Ndiaye du liggéey. Léegi Diomaye, ñun tamit aussi ñun nangul, maanaam comprendre nañ sa décision. Ñun patriote yi comprendre nañ sa décision, te campagne bi dinañ ci dem Yaa ngi dégg, ak énergie dinañ ko mëne ak patriotisme, am ci ndam bu leer naññe. Ñun, on vous le rassure, am benn problème. Voilà, lii laa bëggoon jàllale comme message, ñu xamee ko noonu. Waaw, gars yi, nañu wàcce, nañu wàcce bu ci suuf, nañu wàcce. Waaw, bu ñu wàccee rek, Yàlla yëgatuñu. Salaam.